Aouzu billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki àdduna bi, yéen mbokk yi nga xamante ni yéenay mbokki Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan seen bii li nga di Fàttali TV. Mu mel ni Fàttali TV tey dafa defoon benn doxantu, def benn reportage ci école Abdullah Ibnu Abbas bii nga xamante ni mu ngi ci Ndangalma Sow. Directeur bi du Oustaz Ndira Diouf, nga xam ne mu ngi toog di jëmmal liggéey bi depuis 1990. Liggéey bi di dox, ay kàngam di fi génn ba ku nekk jaar fi. Waa Fàttali TV ñoom ñoo ñëwoon tey ngir andil leen ay leeral ci école boobu, lan mooy kañ, ban date la sosu, lan la formé ak ci lan la yëngatu, ak li nga xamante ni moom mooy ay problème am, ngir bëggoon ci andil ay leeral waa àdduna bi yëpp. Kon mu mel ni dañuy jox li nga xamante ni moom moo di kilifa yi, ñoom ñu wax li jëm ci loolu. Man kenn raa rek ci ñoo xam ne jaaroon naa ci seen loxo, doon leen ubbil jotaay bi, di ñaanal waa Fàttali TV seen bi fu ñu bëgg mu àgg fa rek, yàlla na ko borom bi tabaaraka taala àggale, ngir ne seen i yëngatu ak seen i anchita mbir la mu am solo, rawatina di ñeel jullit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Alhamdu wa sukru lillahi wahdahu wa salaatu wa salaam ala rasulillahi Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku àdduna bi, mbokku diaspora bépp, képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun. Ñoo ngi fii tey ci benn daara boo xam ne buy liggéey liggéey bu rëy la fii ci Ndangalma, ci goxu Bawol, bu école bi ñu tuddee Abdallah Ibnu Abbas, mu école boo xam ne yaa ngi koy fekk ci sowwu dëkku Ndangalma, ci quartier bi ñuy tuddee Saw. Waaye li gën a yéeme mooy ki ko nga xam ne mooy saytu école bi, créé ko, doon fi daj lu metti depuis école bi sosoo ba léegi, moom mooy directeur bi di oustaz Mame Boubou Ndiir Diouf. Waaye turam ci gàttal mooy al oustaz Ndiir Diouf. Moom toog nii di kenn koo xam ne ku sonn la ci jàngal ndaw ñi seen diine, waaye jàngal ndaw ñi ak yar leen, def leen ay citoyen ba ñu mën a def li nga xam ne moom la citoyenneté laaj ci wàllu civisme, comme ni ko tubaab di waxee, muy tarbiya ba nga xam ne bu ànd ak yëg-yëg la, waaye tarbiya lay doon boo xam ne bu ànd ak it ràññee ak xàmmee la. Kon fii la ñëw tey bu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne incha Allah dañ ko bëgg a tënk jëmale ko ci école bi. Loolu ab nuyoo la woon rek ak présenté école bi. Ñi ñu bokkal liggéey bi ñu ci bari ñu ngi nii, jàngalekat yi am na ci ñu nekk ci classe yi, waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi teew fii. École bi nag dem mu ngi tàmbalee rawda ba rabi idaadiya. Li ko dalee rawda ba rabi idaadiya, classe bu ci nekk am na fi. Ñu di ci sonne nag ci ay jàngalekat yu xarala, ay jàngalekat yoo xam ne yu bëgg li ñuy def lañ, waaye ay jàngalekat yoo xam ne yu nangoo sonn ci lu ñuy def la. Ba bu ñu demee ba ci biir waxtaan bi sax daañu gis ne ay résultats macha Allah génn na fi yu ama am solo, ndax suñ demee tey ba ay nit ñu fi jaar dem ba ñi am seen maîtrise, ñi am seen licence, ñi nekk tey di ay jàngalekat ci yeneen i daara, dem na ci sax ñoo dem bay jàngale ci wàllu gouvernement. Kon loolu incha Allah suñu demee ba war cee waxtaan, dañuy bàyyi directeur mu tontu ci incha Allah. Waaye ñu di leen xamal ne école bu soxla ndimbal la, école la boo xam ne képp koo xam ne diina ñor na la, képp koo xam ne yaa ngi dugal sa loxo ngir Yàlla, ndax li fi nekk nag góorgóorlu école bi la ak góorgóorlu nit ñu baax ñi rek moo ko fi indi. Parce que boo bu ñu daañu bu ñu jógee fii daañu dem fële ci classe yi ñu fi jëkk a tabax, muy ñaari classe fële. Waaye école bi góorgóorlu mudir ba lijjanti terrain bi, tabax fi ñetti classe, mu dale tey sixième ba troisième. Ñu di gën a tàllal suñu loxo ci ñëpp ñi nga xam ne dañuy dimbalee ci wàllu lislaam, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Képp ku jàkkaarloog lii, yëgal ne am na école bu soxla ku ko dimbali fii ci Ndangalma, Ndax gis nañ ne mu ngi liggéey liggéey bu rëy, ndax bari waa na xale yi fi doon jàngee, ku ci demoon ba am certificat, buñ la orienté rek, jafe-jafe ya say waajur di toggoo ci foo nekk ak fayal la jàng day yàq sam njàng. Ci gis-gisam bu rafet ci la créé Ihdaadiya bii ñu nekk tey. Kon loolu incha Allah mooy tënk yi ñu doon tënk. Man kenn laa ci ñi jàngale ci école bi. Day mel na sax kenn laa ci ñi ñu responsabilisé ci école bi ci lu bare bare bare, ndax moom mii nekk suñu directeur, ci mbaaxam ak yaakuteem day jël yu bare bari rek séddale ko ci suñu biir, ku nekk mu am lu mu la dénk. Kon lu aju ci wàllu examen ak préparer examen toujours ak toppatoo wàllu document administratif yépp, man mii la ko dénk, ma war ko yore ci daara ji, ànd di fi joxe nag ay cours. Kon loolu moo doon tënk yi nga xam ne ñun ñoo ngi koy joxe di ko jëmale ci képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox kàddu gi suñu mudir mu nuyoo.
Alhamdulillahi allazi manna alayna bi hidayati al-islam wa asbala alayna ni'amahu sairan wa batina. Wasalaatu wasalaam ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin. Wa baada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci laajte bi nga laajte, al ustaas, mu mel ni daara ji naka jekk daara la masa doon. Daara la masa doon, waaye nekkul lu bees, ndax mën nañu wax ne min jaddi Ñàkkur Juuf, sunu maam Ñàkkur Juuf dafay nekk di jàngale alquran. Ba mu fi jógee, sunu baay Mor Juuf nekk fi di jàngale alquran. Mu mel ni man ci loolu laa yaru. Mu mel ni njëkk sama jataay fii pour jàngale ci dëkk bi, muy ci école bi, doon naa jàngale ci dëkk yoo xam ne dëkk yu tàqalikoo la. Mel ni man ma nga jëkk a jàngale dëkk bu ñuy wax Sàngal, ma jàngale fa 4 at, waaye delsiwaat nag ci dëkk bi, jàngale fi benn at. Ma fi jàngalee benn at, jóge fi dem Dakar ci Médina Gounass. Ba ma jógee Dakar ci Médina Gounass, dem Pikine, fa ñuy wax Tali bu Bees, ci école ku ñuy wax Ndongolo, continuer di jàngale foofu. Ginnaaw bu ma fa jógee, maa ngi dem Géejawaay di jàngale ci sa école sama benn xarit bu ñuy wax Mouhamad Silla, nekk ca Géejawaay ci marché Njaareem. Ba fi jógee, dem naa Parcelles Assainies unité 6, maa ngi fa doon jàngale. Waaye bi ma bàyyi ko foofu, maa ngi dem fu ñuy wax Njemsil Sessène, jàngale fa benn at. Ma jógee Njemsil Sessène, maa ngi dem Gaat Njàmbur, jàngale fa benn at. Su ma jógee Gaat Njàmbur, maa ngi dem dëkk bu ñuy wax Mbeewaan Nguy Si. Ba ma jógee Mbeewaan Nguy Si, maa ngi dem dëkk bu ñuy wax Ndimb Sanc. Waaye ginnaaw Ndimb Sanc moom fa jógee, ma dellusiwaat ci dëkk bi, jàngalewaat fi beneen at. Ginnaaw loolu ma jógewaat fi dem Jagaan, dëkkab góor gi Sëriñ Ceng, wax ne nekk Sëriñ Mama Ceng moo sos dëkk booba. Ma continuer jàngale foofa benn at. Waaye nag ba mu fa jógee daag, ma dellusiwaat fii 1990 laa dellusiwaat fii ci jëmmi dëkk bii nag pour toog fi nag di jàngale ilaa yawmina haza, ba sunu bésu tey bii.
Barakallah. Bu ñu xoolee kon sa parcourir ci wàllu jàngale yàgg na, parce que bu ñu seetloo depuis 1979 ba léegi yaa ngi ci terrain bi di jàngale. Loolu lu ñu xam la. Jaar nga ci ay gox yu fasantikoo, Jaar itam ci ay dëkk yu soree. Dëkk yooyu yëpp tey, alhamdulilah, ña nekkoon ci say loxo, kuñ ci dajal rek dañuy yëg ne kii jaar na ci loxo Oustaz Mame Boubou Diouf. Waaye comme ni ñu ko xamee, jàngale neexul.
Ñi fi jaar.
Waaw, ci dëkk yi nga jaar yëpp, ñun ñu nekk ay jàngalekat xam nañ ne ay jafe-jafe la, waaye rawaate nag fii nga xam ne tey Yàlla dogal na yaay chef de village su dëkk bi, di directeur u école bi, ba pare wuññi ko sas daara ji, nekk directeur bi, waaye futteeku nekk ci biir di jàngale. Laaj na ñu laaj la tuuti bon ci jafe-jafe yi nga xam ne daara jaa ngi koy dund, di ko jànkonte. Waaw. Su ko defee, daara ji jànkonte yi muy jànkonte ci ay jafe-jafe, lañ bëgg nga leeral ko tuuti, su ko defee ñu doog a xam ñi fi jaar ñan la. Waaw.
Waaw, mu mel ni jafe-jafe yi bari na trop, waaye njàngaleem diine nag moo demee noonu. Ndax mag ñi ci jiitu woon daan jàngale dañ daan tase rek ay jafe-jafe yoo xam ne yu tar lay doon. Moo tax ba jaar nañ fi ci ay jafe-jafe yoo xam ne tar na trop. Ndax it ci wàllu classe am nañ ci jafe-jafe bu baax a baax. Ndax fii dañ fi daan woote nit ñi tase, daal di ràbb école bi, bu àggut beneen yoon ñu ñëw ràbb. Ñu dem ba jamono boo xamante ni bii sax boo wootee te kenn dootul ñëw. Yoway woo ay nit ràbbalu sàkkit yi ci sa kër, meeb ko, santaane ñu meeb ko yóbbu mbaar. Def naa jamono boobu méttee na trop. Boo léegi it bari na parents yoo xamante ne bii xaj na da ngay jàngale ba pare, la ñu war warloog yow lu ci bari day manqué. Waaye nag wàllu diine nag moo demee noonu. Bu ko defee it loola da ngay ànd ak moom muñ rek. Ay yi nga xam ne day manqué ci biir classe bi, mooy wàllu taabal ba doo ko am, ba yu xale yi toog. Yeneen yi nga aju moo aju ci biir école bi yépp doo ko am. Loolu nag ay at yu bari lañ jànkoonteeg loolu. Te doo gis benn ndimbal boo xam ne jóge na fenn pour ñëw. Li fi nekk yow ay jànkoonteeg loolu, di jànkoonteeg loolu, di jànkoonteeg loolu ba Yàlla andi nii tey. Lu tee sax ba tey am nañu ay jafe-jafe ci mbir moomu. Waaye jafe-jafe yu metti yoo xamante ne bii mënee su koo lim sax, moom lañ doon jànkoonteel at yu baree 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 bare. Teewut it ñu ànd ak ñoo xam ne dañ daan jàppalanteeg ñun, di dimbalanteeg ñun, di dem ci àll bi di ubbi ay école. École yu bari ubbi nañ ko fii ci àll bi, daan fi def tournée, di guddee ci àll bi, di yendu ci àll bi, di mar, di xiif, di sonn, lépp nag ngir diine islaam. Loolu lañ daan jàkkoonteel. Am na ci école yu ñu daan ubbi yoo xamante ne bii bu ñu la ko limalee rek, man ak oustaz Aboubacrine Ndiaye, muy Mbaye Ndiaye, ak Ousseynou Seck, ak ñoom Mbaye Sène, ak ñu demee noonu yëpp. Góor fekk na góor ga lañ daan àndal bu njëkk di tourné mooy Baye Sëriñ, daan takk sareetam, ñu ànd di tourné, di tourné ci école yi, tourné ci école yi. Ba fasam bu njëkk sax ci loolu la waaj daanoo. Te taxut nag mu yokki, taxut mu daay, mu continuer ci ñun, continuer ànd ak ñun, continuer ànd ak ñun ci liggéey bi. Daanu ñaax sax ci liggéey bi, daanu ñaax ci bu ñuy ca jamono booba. Ci téere bu ñuy wax Ibnu Durayd am fu mu naax inna huway naa xibbuha wax nun fa jiddoo tax mu doo xibba sura. Loolu lañ daan ñaaxe ci ñu continuer gën a góorgóorlu, ndeysaan. Inna huway naa xubbuha xibbun fa jiddoo tax mu doo xibba sura. Waaw, nee na sunu ndànk gi ñuy def gaa ñari ñaanan ci gileem ya, dem ba ci yoonu ñu naan inna huway naa xibbuha wax nun fa jiddoo tax mu doo xibbu sura. Sunu ndànk gi ñuy def mujj gaa ak doye di lay doon, nañu góorgóorlu ci dox gi ñuy dox di riñaan, mujj ga bu ko defee ne mi dañ koy sant. Noonu lañ daan ñaaxe ci wàllu njàng, ànd ak ñun di tourner ci école bi, école yi yu bëree bëri. Yàlla dogal nag bi mu fi bàyyi ko it ñu continuer ca tournée booba. Daan nañu tourner di dem Ndimbu, di dem Sangal, di dem Ngeme, di dem Mbeewaan Mbafay, di dem Mbeewaan Nguysu, di dem Mbeewaan Doorang, di dem Ndukura, di dem Tuube, di dem Caareen, di dem Ndoos, di dem Jàngaay, di dem Kër Xala, di dem Kër Xaar, di dem dëkk yu bare yor bare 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 bare, Kër Seex Joor Sàll encore, dëkk yu bare bare yoo xam ne mënees koo lim. Waaye yépp nag dañ daan ànd ak jafe-jafe ba ca mbalam sonn sax.
Dañ daan ànd ak ay jafe-jafe, waaye teewul ñuy jànkoonteeg loolu, di jànkoonteeg loolu, ndax wàllu diine ak liggéeyal diine moo demee noonu. Bu ko defee, loolu lañ daan jànkoonteel.
Jërëjëf. Waaye dafa mel ni jànkonte boobu ak jafe-jafe yooyu yëpp jur na résultat bu ñu mën a teg loxo, mooy loo xam ne malmuusa la, li tubaab di tuddee lu palpable. Ndax jàpp naa ne tey jii daara ji ju xeebu ji ci ay bët, nga xam ne mu ngi commencé woon ci ay sàkket, ba tey ñu def ko ay tabax yoo xam ne macha Allah yu yemamaay la, waaye ñu am yéene nag nu daara di yegg rek ñu fas yéene ko faa yegge. Waaye ñu di ci sàkku ndimbal nag ci képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun, di xool suñu waxtaan wi, di ko déglu. Ñu lay ñaan, di la fàttali makkaan bi fan la nekk. Mooy Ndangalma, lieu commune la. Mu ngi bokk ci département Bambey. Boo jógee Xombol jëm Bambey, yaa ngi dugg biir Ndangalma, moo jëkk ci région Diourbel. École bi mu ngi aju ci benn association bu ñuy tuddee Mouvement de l'appel islamique, ci tubaab ñu naan ko Harakatu Dahwa al Islamiya. Ñuy ñaan na képp koo xam ne am nga yëg-yëg ci def sa loxo ci école bi rek, incha Allah bu ñu paree daañu joxe ay numéro téléphone. Su ko defee koo ci jokkool rek, incha Allah dana la gën a gindi ba nga mën a def sa loxo ci école bi. Waaye école bi am na ay résultats. Ñi fi jaar, ñi nga xam ne réussir nañu, ñooñu ndax am na ñooñu ci mën a tegtal?
Waaw. Wa min allasina saaru indi, wa minhum sul manasil, wa minhum tujaarun, wa minhum qiyaatuna, wa minhum saiquna, wa minhum mudarrisuna fi lhukuma wa fi xayri lhukuma. Wa minhum man fi takwin, wa minhum man fi ljamiati Cheikh Anta Diop, wa minhum man fi jamiatin fi Touba, wa minhum man fi Omar ibn Abdul Aziz, madrasati Omar ibn Abdul Aziz al Markaz fi Malika, wa minhum man fi Musab ibn Umayrin Gat, wa minhum man fil Asar. Ne bokk na ci ñi nga xam ne jaar nañu fii. Am na ñoo xam ne fi mu toll boroomi kër lañu. Dama ne ca jëkk, am na ñoo xam ne fi mu toll boroomi kër lañu, yor seen ak njaboot, yor. Am na ñoo xam ne boroomi métier lañu. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu ngi mujj di def commerce. Am na ñoo xam ne dañoo mujj sax nekk ay tailleur. Am na ñoo xam ne jaar nañu fii waaye ay chauffeur lañu. Am na ñoo xam ne it jaar nañu fii waaye ay jàngalekat lañu léegi. Am na ñuy jàngale ci état bi, am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale ci lu dul état bi encore.
Enseignement libre.
Waaw. Am na ci ñoo xamante ne bii ñu ngi def formation. Am na ñoo xamante ne bii jàll nañu, ñu orienté leen université Cheikh Anta Diop. Am na ñoo xamante ne bii jàll nañu ci université bu nekk fële ca Touba. Am na ci ñoo xamante ne bii ñu nga ca centre ba ca Malika, continuer seen njàng. Am na ci ñoo xamante ne bii ñu nga te Musab Ibnu Umayrin ca Gaat, continuer seen njàng. Am na ñoo xamante ne bi ñu ngi ci Azhar di continuer seen njàng. Kon ci bu ñu tuddul tur, mën nañoo wax ne ñooñu ñëpp jaar nañu fii. Ñii ngi jàngale ci état bi, ñii ngi jàngale ci école privée yi. Ñii Yàlla dafa dogal ginnaaw bi ñu jàngi métier ba am seen métier, am na ñoo xam ne ñii boroomi kër lañu. Am na ñoo xam ne métier tailleur la ñuy continuer di def. Am na ñoo xam ne ay commerçant lañu. Am na ñoo xam ne ay chauffeur lañu. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale ci gouvernement bi, ndax def nañu concours ba jàll gouvernement bi, ba def formation, gouvernement bi jël leen ba affecté leen ba ñu ngi jàngale ci gouvernement bi. Am na ñoo xam ne it ñu ngi jàngale waaye ci école privée la ñuy jàngale. Am na ñoo xam ne it Yàlla dogal na jaar nañ fi ba dem ba jàll ba ñu ngi def formation ci année bii ñu nekk. Am na ñoo xamante ni ñu nga leen orienté université Anta Diop. Am na ñoo nga xam ne ñu ngi leen orienté Touba. Am na ñoo xam ne ñu nga ca Musab Ibnu Umayrin ca Gaat di continuer seen jàng. Am na ñoo ñu nga xam ne ñu nga ca Omar Ibnu Abdul Aziz ca markas ba nekk Malika di continuer seen jàng. Ñu mel noonu daal, am na ñoo xam ne ñu nga Azhar di continuer seen jàng. Ñooñu mel noonu ñoo jaar fii ci école bi. Ci kaw bu ñu tuddul tur nag. De mën nañoo tudd tur yi sax.
Waaw, tabarkàlla, dafa mel na oustaz, loolu dana doy. Loolu ñun mën nañ wax ne école bi lu ci bari dafa tombeek boo buggee leeral ngay laaj ki saytu, mais mën nañ joxe ay tur. Am na ay nit ñu génne fii dem ci réewu arab yi, jàngi ñibbasi, def seen école normale ba nekk ci ay barab di jàngale. Am na ñu jànge woon ci école bi sax dem jàngi ba ñëw, dellu si nekk ak ñun ci école bi di jàngale. Kon loolu day wone ne école bi maad la boo nga xam ne ku ci def sa loxo it, def sa loxo ci bërëb boo xam ne mu ngi liggéeyal diine, bërëb boo xam ne mu ngi liggéeyal diine, ànd ak néew doole nag, ànd ak néew doole, parce que lii ngeen gis nii muy ay bâtiment, danañ leen ko won ci kanam. Daanaka li gone yi dajale ñu waroon koo fayee jàngalekat yi, ci la ñuy desal di ko sakkantal, di ci wut ay bank ak di ci jéem a dajale ay saaku ciment, di ci jéem a tabax ay classe. Ba alhamdulilah, sabab boobu ci lañ amee ñetti classe. Terrain bi association bi moo ko jënd, def ko waqfu lillah ngir def ko ab école. Kon am nañ fu ñu tabax ay classe. Xanaa kay man-manam tabax ay classe moo ñu dese. Waaye tey bu ñu amoon kenn ku taxaw pour tabaxal ñu ay classe, damay faral di wax ne li des ci terrain bi yëpp école bee ko moom, ndax lii ci buntu classe yi ba ci jàkka ja ba fële ci mbedd mi lépp école bee ko moom. Kon tabaarkàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye di fàttali képp kuy bàyyi defal Yàlla, di def te Yàlla rekk tax ak diine, nga bàyyee xel école bii di Abdallah Ibnu Abbas, nga xam ne mu ngi fii ci Ndangalma, quartier Saw. Incha Allah, niñ ko faral di waxee rek, bala ñooy yëkkati jataay bi, daañu leen jox ay numéro yoo xam ne képp ku am itte ci jàppale école bi, soo wootee ñooñu dinañ la orienté ba nga mën fay yegg si, gisal ak sa gis ak sa bët, xam fa ngay tàmbalee ba fu sa man-man yegg. Waaye doon na baax, école bi am na ay xale yu fi jànge. Ginnaaw bi ñu fi jàngee ba pare, ñu def benn ci balaa ñuy laaj oustaz Moustapha, ñi nga xam ne ñoo génnee ci école bi te dem, ñàkk fàtte gi ñàkk fàtte école bi ba def benn association, nga xam ne nga xam ñoo def taxaruj fii yëpp nekk ci biir réew mi, nga xam ne fii lañ amee seen diplôme bi leen jàllale fii. Diplôme école bi, diplôme bi fan la yamagul?
Waaw, ñooñu nga wax moom dëgg la. Mel ni am na ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu jaar ci école bi. Ba ñu jaaree ci école ba jàll it, fàttewuñu école bi, walbatiku nañu formé benn mbooloo boo xamante ne bii ñuy mbooloom ñi nga xam ne dañoo jaaran ci école bi ak fu ñu mën a nekk, moo xam dañuy jàngale, moo xam jàngalew lañ. Oustaz Moustapha Dieng nekk seen njiit, formé loolu. Ñoom ñëpp ñu ànd jàpp école bi, di dimbali école bi. Waaye it am ci ñoo xamante ne bii ñu ngi ci école bi jàngale, mu mel ni oustaz Moustapha Dieng, mu mel ni oustaz Mbaye Fall, mu mel ni oustaz Moussa Diouf, mu mel ni oustaz Ibrahima Badiane, mu mel ni oustaz Bassirou Sarr. Ñoom ñëpp Yàlla dogal na ñu jaaroon ci école bi, wëlbatiku geestuwaat école bi ne dañuy jël seen loxo def ko ci école bi. Te it ñu yëngatu ci école bi te ak fay taxut ñu di ci yëngatu, mais dañuy jàppale école bi ak di liggéeyal diine rek, diine rek moo leen ñor. Kon ñooñu jaar nañ ci école bi, Yàlla dogal nañu wëlbatiku nekkaat ci école bi. Mu mel ni école bi nag wàllu BFEM ci la yem. École bi, xale bi commencé jàng ba kere muy am BFEM, bu amee BFEM nag ñu orienté ko ñun. Moo xam dañ koy orienté mu dem Dakar, moo xam dañ koy orienté mu dem Gàtt, wala moo xam nag ay waajuram orienté nañ ko ci beneen école boo xam ne doy na leen. Bu ko defee loolu rek moom moo fi nekk depuis ba école bi commencé ba léegi. Orientation boobu it am na ci ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu doy loonu ba nga xamante ne bii bu seen élève demee ba am BFEM, fu ñu leen orienté rek doy na, doy na leen. Ba tax na ñooñu it kenn rëccu ko ci, ndax ñi nga xam ne dañu jaar ci seen loxo ñu orienté leen, moo xam dañu dem Malika, moo xam dañoo dem Gàtt, Yàlla dogal na kenn ku nekk ñoom ñëpp réussir nañu.
Parce que am na ñoo xamante ne bii dañoo demoon gaat, waaye am nañu bagu état, Yàlla dogal ñu def concours ba jàll. Am na ñoo xamante ne bii am nañ fa bagu état, mais orienté na leen Dakar. Malika it, ñi nga xamante ne bii jaaroon nañ fa, am na ci ñoo xamante ne bii Yàlla dogal nañu am fa bac. Am na ñoo xam ne génn nañu dem Saudiya ba jàngi ba ñëwaat. Am na ñoo xam ne jóge nañ fa ba dem Pire ba jàng ba am licence, ba def concours ba nga xamante ni Yàlla dogal na jàll nañu ba def formation ba ñu jël leen ba ñu ngi jàngale. Am na ñoo xamante ne bi ñu ngi continuer ba léegi. Kon defe naa ne ñi nga xam ne dañ leen a orienté, ñu bàyyi leen ci sunu loxo, ñu orienté leen sunu bopp, defe naa ne ñooñu amu ci kenn ku sa waajur am rëcc ci lañ leen orienté.
Jërëjëf oustaz. Kon su ma la déggee bu baax, école bi daal, jardin d'enfants muy rawda ba salis rabi idadiya muy troisième lycée, foofu la programme am yemagul, parce que bokk na ci mébéti école bi ñu dem ba am fi ay classes yu doy ak ay jàngalekat yu doy bay continuer di def bac fii. Waaye loolu nag dafa laaj ay classe, dafa laaj jàppale, dafa laaj lu baree bari. Waaye ci ku tàmbalee woon ci rawda, su demee bay génne ay BFEM, bokk na ci jëmuwaayam, incha Allah, bu nu ko Yàlla mayee te ñoo ngi ko koy ñaan, ñu dem ba bac. Kon dañuy jox al oustaz Mouhamad Moustapha Dieng, moom kenn la ci